Barke Borom Tuuba. Wasiyatu niswaani wa kulli gaafilin min assubaani min Muusa alkalim xaadimul qadiimi alayhi wa ala jamihi almuridina alsaadiqin abadan akbaru ridwaanu min Allahi taala albaaxi alqadim nafaana allahu bihi wa nafa'a jamii almuslimin. Xasiidatun li aaxiri zamaani ngir jàjj bañ ko roy ña jëm niiraani. Sammaytuha wasiyatu niswaani wa kulli gaafilin min assubaani. Xam naa du tax sax ndaw ñi bon ñi waaru, waaye du tee may waare ngir gànnaaru, ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba, gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Audu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbi wa qadimihi wa sallama. Audu billahi min alsheytaani wa kulli kaidin min annasraani. Audu billahi min alsheytaani wa kulli kaidin min annasraani wa kulli xaasidin min aljiiraani wa kulli kaabidin min alazmaani wa kulli jairin min alxilmaani an il huda wal ilmi linnasraani. Yéen gaa yi, maa ngi deeti sant Yàlla tey muslu lépp lu xaram du yilla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa sant rabbal arsi, julli ci lamiin, te muslu yiñ xewal ci sun bii xarnu, ngir fàtte nañ Seex Bamba ak Maam Cerno. Góor ak jigéen ñépp a nga jëm Ndakaaru, ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru, di wuti xaalis ak waroomi métier, fàtte borom diine te fàtte gàcce. Ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa métier, bis ba duñ la jàlle. Seex Bamba noon na jamonoy beleesa, lu juddu gannaawam di roy Ibliisa. Muy góor la muy jigéen la, war nay tuubi ci sun borom te naa ko tuubi ruubi, nguur ki ci tuubul abadan ba faatu du texe, duñ ko rammu dootul yaatu. Ngir ku ci tuubul abadan ba faatu du texe, duñ ko rammu dootul yaatu. Tubtu ilallahi walir rasuli, man réccu naa lépp balañ maa suuli. Moo tax ma jóg di way di waarey dénke, ngir xarnu bii xéewal yi mën naa sànke. Samaytuha wasiyatan niswaani wa kulli gaabilin min asubbaani. Xam naa du tax sax ndaw ñi bon ñi waaru, waaye du tee may waare ngir gànnaaru, ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba, gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba. Sëriñ Mamar Ja moo ma wayloo way wii, di laaj soloy jigéen ña, xaw ma lay wii. Kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw, bañ xam ne bëgg naa lu baax, lu baax a néew. Ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi tool borom mu naa la mbéw mbéw. Kuruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji. Saa bu ngeen déggee mu wax baatub alxaaji rek, Alxaaji Muhammadul Faadal la ci jublu, dana leer ci biir téere bi. Kuruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji. Njëm góor la njëm jigéen la, maa lay xiiru matt la bëw la ba ca Fuuta Tooro. Aazanallahu jigéen juy mànni ci rek lees ak beer di ànd ak banni. Aazanallahu jigéen juy mànni ci rek lees ak beer di ànd ak banni. Suy naan ci beer bay bëgg a jóg ne làcc, jëhën na maa ngi koy xaaru moo raw sàcc. Aazanallahu jigéeni garbu, kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu. Góor ñaak jigéen ñi ñépp lay caaxaan loo, te ku mu wéetal bëgg laa saay-saay loo. Góor gu dëgganteeg moom i tànk yàqule, ku lekk aw ñamam xisaab ja teq la. Góor gu ko wattuwul da ngeen dem naari, yawmal qiyaamati du ngeen fa jaari. Seex Bàmba noon na soxna Faati Kuura, waxal borom meteel ya nañ tuub góor ya. Seen naa meteel yu bari fi niiraani, ku wattuwul góor ña du dem jinaani. Mu ne ko ndax seenoo waroomi kaala, ngir di ko kekkantoo di xiini xaala. Mu ne ko koo fas yéen ci doomi aadama, waroom meteel yaa ko dugal jahannama. La dale aadama ba fii ci duniyaa, mbir yu fi xew jigéen a def bon bon yaa. Yonneen ya ak saxaaba yaak labdaar ya, wali yaak mbooleem ña fentoon ngir ya. Lu ma sa xew ci seen diggante ñooma, kenn mënu leen te lu yàqu ñooma. Pexem jigéen a raw pexem seytaani, Yàllaa ko wax ci alquran giñ naa ne. Pexem jigéen a raw pexem seytaane, Yàllaa ko wax ci alquran giñ naa ne. Qaala allahu taala: inna kayda kunna azimun, inna kayda seytaani kaana da'ifan. Yow mii di sàkkub dénk ngir yonnen ba, ci yoonu diine ji, ci yoonu Bamba, danaa la dénk dénk tey saa bopp ak bépp saadix bu ma jox ab nopp. Xamuma dara dara fil asmaani, jànguma la wël duma fóorey saani, waaye danaa la wax la yonneen bëggoon ak la mu bañ ci alquran dajekkun. Wa ma ateekum rasulu fa xuzoo wa ma naheekum anu fantahoo nuzoo. Ataamuroona naasa bil birri la wax.
Kuy digle war naa njëkke boppam soog a wax. Qaala Allahu taala: atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ilal aaya. Ma njëkk laa wax waxi Seyxi Bamba, soog laa waxal lañ yónni woon yonnen ba. Ma njëkk laa wax waxi Seyxi Bamba, soog laa waxal lañ yónni woon yonnen ba. Laa taqrabu zina wala al muqaddamaat li waji baaqin xooroho muazamaat wajtani bil xultata wal mubashara li ajnabiyatin maa al munazara inna al ajaniba lada al awtaani wa gayriha abainu shaytaani ijal tazawujan makaana qurbi li ajnabiyatin tafus bil qurbi naayil ajaniba rumi tazawuja aw jamminan sabraka fal waja. Li ma la wax Munawwiru Sudoori ca la ko wax, moo tax ma faf ko doore, ma wolofal ko ndax ku déggul yaaram xam la mu wax ngir Bàmba rekk ay yaaram. Bul jege kuy njaaloo te bul nobante, bul laale, bul xoolante, bul fóonante, bul jaxasoo ku la lewul, bul bombo, dawal bu baax sori ko ak lam-lambo, mbaalu ko mooy ngeen ànd dem niiraana, kenn dootu leen mën a dugal jinaana. Jigéen dafay pétt ngaluf seytaane, moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani. Moo tax mënaa la sori leen te dawa daw, tey dëkke muñ ba Yàlla jox la ku la lew. Déglul ma dellu wax la lay cosaani, lii lépp lépp mooy minar rahmaani. Danaa la wax la dele woon ca sunu maam Aadama ak Xawaa nga xam ne nooy jaam. Danaa la wax la dale woon ca sunu maam Aadama ak Xawaa nga xam ne nooy jaam. Bel ca la njëkkoon Aadama ak Iblisa, ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu suusa. Ngir Yàlla sàkkoon na lu mat juróom ñaar ci xeeti Aadama ci dunyaa ji ñaar, ñu dikk fii jaamu balaa yebal ñeneen. Mu mat 7000 at ak leneen. Ba muy juróom ñaar ku ne tudd Aadama. Lii la hadis wax ci xibaari Aadama. Aadama mi maami Rasulullahi la mujj yónni si ci suuf lillaahi. Te ba ko buur Yàlla di yónni àddina, fekkoon na ay jinne la dénk àddina. Jinne ya sax nañ fi lu mat ay junni, fees dell àddina ba dunyaay sànni. Keroog ba Yàllay bëgg a bind Aadama ngir darajey njool Màkkatal Mukarrama. Keroog ba Yàllay bëgg a bind Aadama ngir darajey njool Màkkatal Mukarrama, la yónni Jibriilu wa Mikaa'ilu, kazaaka Asrafiilu Asraa'ilu. Ñu ànd ñëw fi suuf jëmmeeloo asamaaw, yeneenti xibla yi di leer ñépp ne waaw. Ñu tibb mbooti suuf ya yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras, suuf ne ko waaw. Fekkoon na suuf jooy loola ngir yërëm nu, ba gaaña delloo asamaaw tawat nu. Buur Yàlla dellu yónni Asraa'ilu, mu deqi suuf yët ko mu dal di kiilu. Keroog la Asraa'ilu yóbbu tën ba, buur Yàlla fab ruuga tabax ca ban ba. Bisub keroog la Yàlla def Asraayil muy malakul mawti fa Yàlla nanu beel. Mu dellu leen yebal ñu del si duniyaa, rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa. Yaa jinne daw ba génn mboolem duniyaa, tàbbi ca géej ya yéeg ca doj yaak duniya. Moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma, malaaka yaa leen dóor ba weesu mbéex ma. Ñu jàpp cab xaleel bu ndaw bu taaru, ab xeeg la booba ca gannaaw Ndakaaru. Malaaka yaa ko jàpp ënni asamaaw, wan ko malaakay asamaaw ñépp ne waaw. Yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sàbbaal te di ko yóbbuloo ci seeni axwaal. Malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba, te di ko sàbballoo mu jaamu rabba. Bam fa amee ay ati at mu fesare, xel may xalam góor ak jigéen muy kër-këri. Malaaka yay sàbbe di julli sàbbaal, mu ñëw xawee ku juutu leen di gàmbaal. Malaaka yépp daldi faatu foofa, mu des fa moom dong keroog mu bóof fa. Malaaka suy gis awra daldi faatu, moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu. Malaaka suy gis awra daldi faatu, moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu. Keroog la Jibril dem fa Rabbul arsi, xibaar ko mbir ma, Yàlla daal koy forcé ne ko demal wut jumburéy ca naari, ñox ko ca pay ma kon mu biir jur naari. Ba mu ñëwee fekk mu fab xawee ko, malaaka yaa ko roof ca pay ma sóob ko. Bisub keroog la daldi biir ngir sawara, ba doom ja juddooy góor kilee di saqara. Malaaka yaa ko tudde woon Asaasil. Bisub keroog du gaaw a gis Asraayil. Ndegam jigéen a mën a def lii asamaaw, Yàlla ak malaaka yépp teew ku ne ne waaw. Lu ne jigéen dana ko def ci suuf si, Yàlla ak sëriñ si di ko gis muy noose. Ñu teg ca ay fan ndey ja daldi faatu, malaaka yaa ko yar mu dollee yaatu. Muy dem diggante malakoot ak mulku, diggante kursi yoog aras mu xam ko. Suufi juróom yaar, asamaaw juróom yaar, foo sebre sujjóot na fa mas na faa jaar. Ba Yàlla wax Jibriilu ak malaaka ya, nañu ko def ñiit muy dogal seen atte ya. Ñu fal ko ñiit muy atte mulkook malakoot. Balaa dara am Yàlla wax ko ko mu tiit. Keroog ba buur Yàlla tenee maam Aadama, 40 fan la am di ban fawqa sama. Mu def ca ruux naa usjudoo li aadama, fa sajadoo iblisu naa lank na ma. Mu def ca ruux naa usjudoo li aadama, fa sajadoo iblisu naa lank na ma. Malaaka yépp ne nërëm ca aadama, dal di sujjoot leer ak rasuulu nit na ma. Guddi keroog gis na la buur santaane, am ku ko bañ ñu naa ko yaay saytaane. Ba ñuy sujjoot muy seet ba xam kuy kooka, ndekete mooma Yàlla rey loo ruuga. Yàlla nga naa ko yow Azaazil yaa rëy, lu la teree sujjoot ndaxam danaa la rey. Mu naa ko man xalaxtanii min naari, te moom banit laa summatul mangaari. Mu naa ko man xalaxtanii min naari, te moom banit laa summatul mangaari. Seex Bàmba ne xalaxtanii min noori, la jublu woon làmmiñ wa wax lam doore. Seex Bàmba ne xalaxtanii min noori, la jublu woon làmmiñ wa wax lam doore. Keroog la soppi tur wa tudde Iblis, mooy waaju naa gu yërmaneem faf di waliis. Bisub keroog la Yàlla génne Iblis, ne ko demal yàqu la topp dooloos. Iblisu jinney nday ja baay bay naaru, moo tax mu bañ aadama bañ muxtaaru. Keroog la tàmmulee fexeel maam aadama ak doomi aadama ya jëm jahannama. Yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani. Bur Yàlla keroog ba mu bindee maam aadama, malaaka yaa ngi ko yedd moom fawqa sama. Malaaka yaa ngi ko naa fu nuy sàbbaale, ngir ñoom dañuy tuur damm tey diggaale. Yàlla ne leen bu leen ma yedd, xam naa lu ngeen xamul, kun fa yëkkoonu dog naa. Dellu ne leen ba ma amee amagu leen, maa leen amal ba ma xamee xamagu leen. Inni ya ahlamu la wax malaaka ya, dolli ca maa laa taxlamuuna laaya ya. Yàlla ne leen kon nag danaa leen laaji tur, su ngeen xamee baatin ba yey ma duma mbër. Malaaka ya ak aadama yéen laa koy laaj, ku ko ci xam mooy def xalifa di waaj. Ay tur la fi sama ak yu ne ci suuf, ak mulku ak ca malakoot móot laa ca roof. Buur Yàlla daldi indi mbooleem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya. Daldi xamal aadama mbooleem tur ya, saahir sa ak baatin ba am ca mbir ya. Saahir sa ak baatin ba Yàlla déey ko aadama léppi bañ malaaka yey ko. Réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf mbaa asamaaw bay talaxul. Dajale leen ñoom ñépp ak maam aadama, laaj leen xibaar ya tur ya lëmboo fi sama. Ñu naa ko subhaanaka laa ilma lanaa, ca alquran ba teg ca maa allamtanaa. Mu daldi laaj aadama mboolem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya. Aadama wax ko yépp settee mbir ya, malaaka yépp yi dégg buur ab buur ya. Yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, xeetam wi ñoo may fardi. Ngir darajey Muhammadur rasulu salaa alayhi laahu moom laa wóolu. Moo tax ma roof leer ak rasulillahi ca maam ja muy nit ba ca moom lillahi. Moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam, lu mën a def ba ko ca moo xam mbiri jaam. Léegi Yàlla lañ doon yedd sàkkaa mbindéef, amaana ku yedd ni man tey xaru néef. Ilayhi tubtu tawbatan nasuha wa jal lisaani fi rida fasiha. Malaaka yépp dal di tuub lillahi, aadama def xalifatan lillahi. Keroog la mboolem luy malaayika di tuub, di réccu lañ doon yedde Yàlla la ko soob. Yàlla ne leen dem leen ca suuf tabax fa baytal ilaahi, sama néeg ma ñëw fa, mooy kaabatallaahi ca réewum Makka. Doom aadama fay assi julli rakka. Keroog la Yàlla rëdduloo Jibriilu baytal xaram, malaaka yey jëmmeelu. Malaaka yépp ñëw ku dul Asraayil, moom su ñëwoon adduna farru Yàlla xool. Xisa ba gudd na, ma wax la aadama ak waa ji bon jafa ñu aw fawqa sama. Keroog la Iblis ànd na noog malaaka tabbi ca aljanna di wër hunaaka. Jaan moo ko log tàbbal ca biir aljanna, muy nëbbu Yàlla ak malaakay janna. Muy wër di wër ba gis Hawa ak aadama di fen di giñ bañ génn aljanna sama. Buur Yàlla daldi ne ko génnal, génnal, yàkku la toppay tàbbi naari laggal. Buur Yàlla sànni ko mu ñëw ci duniyaa, mu wàcc Màkkata di yéeg ca doj yaa. Malaaka moomee Yàlla def ko muy jaan, ngir moo logoon Iblis ba yóbbu ko jinaan. Iblis a dellu yóbbu jaan fa xaaru xuntam rasulullahi ndax mu xaaru. Ne ko nga xaaru fi le xayral xalqi. Moo tax ñu bind aadama ak luy ñoqi. Bis bu bawoo Màkka ba jëm Madina, màttu ko buusul ma ko bañ ne deena. Moo tax ba ñool Màkka fanaanee xaaru, jaan màtt Baabakar di buusuy xaaru. Ma dellu wax la nag diggante aadama ak sunu maam Hawa la xew ca xidama. Tut laa la cay mosal ne seeni jaar-jaar xajul ci way wii te jigéen day bàkkaar. Bu dul ko nag Yàlla ak pexem seytaane ak bañ wujj ak jigéen nu sax jinaani. Kon aadama ak Hawa nga fil jinaani, nu faf sa soo foofa bilaa niiraani. Bur Yàlla def leen a dugal jinaana, ne leen bu kenn mooy di dem niiraana. Yéen ñaara moom aljanna ak seen doom ya.
Ci darajey Rasuulu ak maamam ya, yéena ko moom lépp lu dul garab gi, bu leen ko laal, bu leen jegeñ këram gi. Iblis a ñëw rambaaja Hawa ak Aadama, ne ko sa wujja moom garab gi wóor na ma. Fekkoon na Aadama di wër aljanna, Iblis gannaawu ko di fen ba sonn, ba Awa mos garab ga daal koy sàkk, leel ko Aadama mu daal koy lekk. Ba mu demee bay bëgg a wann doom ya, Yàlla yebal Jibrilu wax ko mbir ya, ne ko ba Aadama wannee doomam ya, ma far sa tur muqarrabiin ak jëf ya. Mu dikk bés fut ga ba loola génn, mu dellu nag Xawaa ba loola senn. Looloo waral góor amu xoor ca fut ga, jigéen di yor dammi mbërëg ba set ga. Keroog la leen buur Yàlla indi duniyaa, ñu ànd noog seytaane ak yu bon yaa. Yaram mi neen lañ indi haale duniyaa, xobi garab ya lañu lëmmoo yëf yaa. Aadama wàcc na fa réewum Jidda, maam Hawa wàcc asmaan ni jadda. Tuub nañu ay at jooye jooy ba sonn, réeroo nañuy at doxa dox ba génn. Doom Aadamaa ngi ànd noog juróom yaar, ngir xam ne naari kër ya day juróom yaar. Cër ya juróom yaar ñoo di jur gay ruuri, nooy sar di bay sàmm ak juróom buñ ruuri. Su boyalee ñu réer ko jëm niiraana, su boyalut ñu ànd dem jinaana. Ku yeew ta sàmm sàmm dem jinaana. Nan wuti gétt wuti buum subhaana. Addis ba nee góor yetti yëf la war a aar, ñooy kilifay juróom ga ñoo bari tafaar. Bëtam ba ak biiram ba ak pëyam ma, su leen mënee wattu juróom ga neex ma. Góor yetti yaay yi ñoo di boppu géttam, suñu demul jur ga du dem mu am ndam. Jigéen de yetti yëf da war di sàmm, ñoo yetti laamam ya mu yor ne nàmm. Jigéen de yetti yëf la war di sàmm, ñoo yetti laamam ya mu yor ne nemm. Làmmiñ wa ak loxoom ya ak lëfam ko, su leen mënee wattu ñu ful ko fal ko. Jigéen ju ndaw yilee di boppu géttam, suñu moyul cër ya ca des ami ngërëm. Jigéen ju ndaw yilee di boppu géttam, suñu mayul cër ya ca des ami ngërëm. Ji wax la Yàlla yebe woon maam Aadama ak maam Xawa ak ngir yërëm doo Aadama. Lii lépp nag dëngug jigéen ak piir ma moo ko waral, moo tax mu jàdd ngir ma. Moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujju, te dënge nik faar mooy donoom bul sàjj. Maam Xawa fiir gaa tax ñu génne Aadama aljanna, indi ko ci duniyaa, wóor na ma. Jigéen a tax Aadama ñëw ci duniyaa, ba jur fi nag 40 doom ca biir yaa. 20 biir la Xawa ëmmal Aadama, bu nekk seex góor ak jigéen naa jël ma. Jigéen ma ne su ko jubbanti bam jub, da ngay cosaanam loo ko waar waarit du jub. La ko waral ca Aadama ak Xawa la woon, Aadama rekk a am te Xawa amuloon. Addis ba ne ba Yàlla bindee Aadama, ma nga sosoo ci ban kama taqaddama. Maam Aadama ne: Yàlla, yow mi bind kun ba amuma ndey amuma baay, wét naa fi kon. Sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa ca am ay doom ba mën caa yónni. Buur Yàlla daldi ne ko tëddal jaaxaan, mu tëdd fam nelaw te lii duy caaxaan. Jibriilu ñëw xotti wetu ndeyjoor ga, te yeewuwul, roccil ko faar gu ndaw ga, soppi ko nit. Buur Yàlla def ca ruuxam, def ca jigéen kun fa yëkkoonu moo am. Aadama daldi yeewu, daldi xoole, gis Hawa dal koy bëgg a laal tissooli. Buur Yàlla daldi wax yu xaat Jibriilu, ne ko balaa laal Hawa mbaa ñuy booloo, na julli 10 yoon ca xayrul xalqi. Moo tax mu bind leen ci kun bil xaqi. Aadama julli ci rasulullahi salaa wa sallama bila tanaahi. Boobee la door a sañ a xool Hawa a, te moo di faar gu ndaw ga woon waraa a. Moo tax jigéen balaa nga koo laal san ko, loolay canuk Aadama yoon neen jël ko. Ku warta takkoo sooy dawal di daanu, sa fas di wéy nga faatu wéy niiraanu. Cosaan li lee tax ba jigéen day dëng, ngir ku jubbantik faar mu dam mu lang. Faarit la war ci moom ne bokk ci wet, mbaa lu ko mooy ñu saaf ko yàpp muy xet. Jigéen wetuk boroom këram lay bokk, wala mu faf alaku mbaa mu yàqu. Dëng ga nekkoon ca xadim ca Aadama, moom la ñu rocci roof ko Xawaa xidama. Moo tax ba Yàlla yónniwul jenn jigéen, ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen. Jenn jigéen mësul la def ab yónneen, lu ndeyi Muusaa ak Maryama amoon kon. Jenn jigéen mësul la gis Jibriilu, lu ndeyi Muusaa ak Maryaman ñoo kiilu. Buur Yàlla góor lay yónni muy jubbanti, ku jub te mat ndaw mooy rëyab lijjanti. Amma jamiul anbiyaai war rusul, faqakadun minal uloofi yaa rajul. Wa adadu rusulin jiimun summa yaa, baxdahuma mahmalu siinin fan yaa. Wa adadu rusuli jiimun summa yaa, baxdahuma mahmalu siinin fan yaa. Seex Bamba ne 100 000 nit, Buur Yàlla yónni na ko ak ñeneent. 100 000 nit, baatum nit mooy 20, ñeneent mooy ñeent. Seex Bamba ne 100 000 nit, Buur Yàlla yónni na ko ak ñeneent. Diggante Aadama ak Rasulullahi Sala wa sallama bila tanaahi. Maam Aadamaay awwalul anbiyaa'i, njol Makka mooy xaatimul anbiyaa'i, njol Makka mooy sababu kulli nasami. Moo tax ñu bind ñépp moom ak aadami. Moo ñëkk a ñëw te mujj a ñëw ci duniya, bu dul ko nag moom kenn du ñëw fi duniya. La lee di saahir sa li leey baatin ba, dikk ak rasulullahi duniya yen ba. Diggante Aadama ak rasulullahi mën na 7000 at saahi. Addis ba sax teg na ca 400 ngir xiile xaala ja tofal ca fanweer. Addis ba sax teg na 400 ngir xiile xaala ja tofal ca fanweer. Diggante maam Aadama ak tuufaana 1000 bi at la kenn mësta gaana. Diggante Nooxun ak kalaamullaahi mën na 900 saahi. Diggante Muusaa may kalaamullaahi ba jamonoy Daawuda indallaahi, addis ba ne mat na 500, bale hadis ne na tofal na fanweer. Diggante Daawuda ba xarnub Isa 1000 la ak téeméeri at ci Siisa. Diggante Isa ak rasulullahi mën na 600 billahi. Hadis ba teg 20 at ca loola, ne Yàlla moo ko xam du xaala xiila. Ma wax la at ya mursaliina yoddu noon te ñu ànd noog jigéen ña ñaa baax ñele bon. Maam sunu Aadama 1000 at la fi am, moom la ko Yàlla àbbaloon mu sog a dem. Mu dog 65 ya, yokkal ko Daawuda ca fan waak may ya. Yow ma alastu la ko may Muhammada, njool Makka bañ ne ko mayal Daawuda. Soxlawu maa yàgg ci duniya abada, man dama fi romb di wey jëm abada. Jigéen a tax Aadama ñëw ci duniya, mu dib kasom ne kon jinaaney kër ya. Jigéen a tax Aadama ñëw ci duniya, ba jur fi nag 40 doom ca kun ya. Jigéen a tax Qaabila ren ni Haabil, moo ñëkk a rey nit ngir jigéen cey Qaabil. Moo ñëkk a rey nit ñëkk a jooyloo baayam, moo ñëkk a naan, moo ñëkk a wàcc baayam. Moo tax ku def yile ci doomi Aadama, ñu boole la Qaabil nga jëm jahannama. Jigéen a tax Aadama jooy lu mati weer, ronga ñi suuf ak asamaaw jant ak weer. Nit ak jinne ak malaaka ñépp yi jaale, Haabil di jooyle Aadama ka yaale. Maam sunu Aadama ngi jooy di marsiyal, doomam ja Haabil réew ma mépp di ko jaal. Taxayyarat bi laa doxin din la waxoon, moo ñëkk a marsiye ci duniyaa la xewoon. Xatala Qaabil Haabilan axaafu, ku rey sa doomi baay ba dem fallaaxu. Lii lépp day jigéen ak seytaane, ne kon mu dëkk faawu fil jinaani. Lii lépp day jigéen ak seytaane, ne kon mu dëkk faawu fil jinaani. Maam Xawa fiir gaa tax ñu génne Aadama aljanna andi ko ci duniyaa bir na ma. Moo tax jigéen mu ne su ko teree fiir, bañ wujj ak dëngay donoom te foor a foor. Jigéen a tax Haaroota ak Maaroota mënatuñoo dem asamaaw dañoo të. Jigéen a tax mënatuñoo yéeg asamaaw, buur Yàlla suqi seeni laaf dootuñu naaw. Te xam ne dañ daanaaw ba woo ca asamaaw, wàcc fi suuf di àtte mbir ya ni ñanaaw. Jigéen na leen neexale boppam fa këram, ca suusi Baabi la ñu àtteel koy mbiram. Bisub keroog lañ tàbbi kàmm ak sawara, mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara. Saxaar sa jollee àdduna ak niiraani, ca seen wakkan ya juutu lay fanaani. Ma wax la Nooxin la mu am ci duniyaa, soxnaa ma tax tuufaan alak way bon yaa. Nooxin 1000 at la amoon ci duniyaa, yu teg 50 di foot bon bon yaa. Nooxin 1000 at la amoon ci duniyaa, yu teg 50 di fóot bon bon yaa. Waaxi la taay soxnaam sa daara mbaaje, xarnoom ba ndox mu teey mu dem lëmbaaje. Moo tax ba taaw ba lànk weddi baayam, duggul ca gaal ga daldi ànd ak yaayam. Ëkkëb xorom lañ soppi ndey ja foofa, mu daldi seey doomam jalab ñu deefa. Fekkoon na baayam naa ko irkab maana, mu lànk dab yéefar ya moo tax lab naa. Moo tax ku def yile ci doomi Aadama, ñu boole la ak ñile nga dem jahannama. Ma wax la tey maam sunu Ibrahima, lam dunne at ba toj xeram bahima. Bam fi ñëwee dundoon na 200 yu manqué woon 5 at daa toji xeer. Ngir moo tabax Kaxbata rabbi naasi, moo soxna yaag doom ya amul waswaasi. Piiram jigéen na tax ba Ibrahima dem bàyyi Hajarata Makka ak réew ma. Mu toog fa moom dong ba Ismaila judd fa faf dëkk fa am Jibrila. Te Saarata ko tere Ibrahima, ngir piir ma moo ne ko du dem ca réew ma. Moo tax ba Saara tey sëtam di nasaraan, Hajara tey sëtam di xayru adnaan. Isxaaqa taawam ba dundoon na 100 yu teg 80 moo am mbuur. Rakkam ja Ismaila am na 100, tegal na 37 soog a réer. Yanqooba dundoon na ci duniyaa 100 yu teg 50 te xool na soog a réer. Jigéen na tax Balaama alku bay bëw, ka masalil kalbi la Yàlla wax xëw. Te xam ne daana dem fanaani diiwaan, xaalim la woon mujj na alkuy yalwaan. Jigéen na tax biir siisa tàbbi naari.
Te xam ne daana dem aras di waare. Yusufa doomi Sayidi Yanqooba du noon na 110 ak lëf booba. Taaram ba moo taxoon jigéen dogi loxoom, xotti séram kalaame kook seeni borom. Jigéen a tax Yusufa dem cib jéng, dem kaso am cay at te mus la jeng. Yàlla ne lawlaa an raa burhana, kon sax mu mooy Yàlla baraw seytaana. Xaala lawlaa an raa burhana rabbihi kadalika li nasrifa anhu suua wal fahsaa innahu min ibadina al muxlisina. Bul fàtte inna kayda kunna màgg na, moo tax pexeem jigéen rëyam ga ëpp na. Kenn mënu koo tëlut ku Yàlla dimbali. Yusufa Yàlla ko musal moo dàmmle. Imraatul azizi may zaliqa, moo tax mu jéngu ko ba tëj ko miixa. Imraatul aziza mi zaliqa, moo tax mu jéngu ko ba tëj ko miixa. Gannaaw ga dencaat na ko moo rëy ak may. Yàllaa ko may ay may fegal ko ay moy. Muusa kalaamullaahi am na 103 at ak yett, loolu moo wóor. Muusa kalaamullaahi am na 103 at ak yett, loolu moo wóor. Di Yàlla nag buur Yàlla tuuri siina, 40 fan gisul mi neef sore na. Jigéen a tax Qaaroona duural Muusa ba alku fàwwu abadan folleeku saa. Pexem jigéen a tax mu jiñ ko njaaloo, te xam ne Muusaay sëriñam du njaaloo. Daawuda mee Aadama yokkoon at yaa, am na 70 génn duniyaa. Su yokkuloon fan wa mu gaaw a faatu, du jur Suleymaan ay mayam du yaatu. Jigéen a tax Daawuda dencoon 100 bu manqué benn boole ñépp ñuy reer. Jigéen a tax Daawuda dencoon 100 bu manqué benn boole ñépp ñuy reer. Jigéen a tax Daawuda xër bay jeng ba nangu soxna taalubeem moo tàng. Xaabilatoo taaru ba xañ ko jàmm, mu xëy ko nangu jël borom ne jumm. Limal Suleymaana dundoon na 100 yu teg 80am jinne ya riir. Haajarataa ko faaru bintu say doom, mu foog ko jël te tuubagul te boo du yoon. 40 fan am na ko def baa doolo, addina kenn moomu ko muy wëndeenu. Jigéen ja yor jaaroom ba def nguuram ga, seytaane sàccaat ko yoraat nguuram ga. Lépp pexem jigéen a ak seytaane. Ne Aadama ak Xawaa ba woo jinaani. Zakariya mag la ne am na 100 te taxu ko màggat ba teg ca 30. Doom jaa di Yaxya la mu am ci duniyaa, 95 mooy at yaa. Jigéen a tax mañ noonu laa la daa say, mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay. Jigéen a tax mañ noonu lay laa daa say, mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay. Jigéen a tax mañ noonu lay laa daa say, mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay. Te xam ne moo dax na woy ci arabi, luxa yi yépp moo ko taalif arabi. Salmaa ko génne réew ma këf ko ñuy wëy, di dëbbe muy aawoog jigéen ju mën a way. Soxay bu am na 3000 ci at, ngir móot ya ak yoneen ya daane leen fat. Jigéen a tax mu mën a làq Muusa, may ko safoora doom ja yor ko Aysa. Ba mu am 8 atam ca réew ma, mu boole koog doom ja mu njiit bi réew ma. Waxi jigéen ak pexe maa ngi soog a baax, moo tax pexem baayam ba lum jiite mu baax. Moo tax jigéen fu mu am te juuyoog baayam, du mën a barkeel muy wolof muy yaaram. Moo tax jigéen fu mu aw te juuyoog baayam, du mën a barkeel muy wolof muy yaaram. Saalihu dun noon na ci duniyaa 100 yu teg 80am mu soog a réer. Pexem jigéen a rey gëléem ak Saalihu. Jàngal wasam si kon nga daal di kaalaxo. Xudaara doon goro di kennal goro ya, amuñu ndox muñ naan keroog fa kër ya. Ñu wax ko néeg la ne gëléem ak yonnen moo aye ndox mi tey amun ci man-man. Keroog la néeg la daal di cor siisam ya, gëléem ga daanu sedd guy yëg cër ya. Bisub keroog la mer ba naa fadam dama, mësu la mer ba wax ko doomi aadama. Sayidina Hóodin amoon na 100 yu teg 70 boolay soog a réer. Sayidina Lootin amoon na 100 yu teg 55 la door a réer. Pexem jigéen na tax ñu woo Jibriilu ak ñamu daa àndal ne Mikaa'ilu. Ñu ñëw këram wëlbati suuf si réew ma, ña féete woon kaw féete suuf ca kéew ma. Aliyaha saafilaha la Yàlla wax, booleek doj ak taw bu tàng buy bax. Soxna si Loot su mën a weddi Yàlla, su tudd waa mi la te tey mooy Yàlla. Mooy boole gan ñu góor ña ak jigéen ña, ñu mel ni bàyyi ma ya ak ñu bon ña. Moo tax ba Yàlla këpp suuf si réew ma, alek jigéen ña góor ña niilal mbóot ma. Moo tax ba Yàlla këpp suuf si réew ma, alek jigéen ña ak góor ña niilal mbóot ma. Sayyidina Iisaa dundoon na 33 at, wey asamaaw ma ngay riir. Dana ñëwaat àddina am juróom yaar, Mahdi yu ak Masi Dajjal la fay xaar. Ca yooya at ngay gis jigéen ju alku, joo xam ne kenn dootu ko fab ba yor ko. Tegal nabiyuna rasulu Ahmadu salaa wa sallama alayhi samadu. Ñi ñëpp kat ci darajey rasulu la ñu ñëwee ba mu ñëwee lañ suulu. Ñi ñëpp kat ci darajey rasulu Lañu kawee ba mu ñëwee lañ suulu. Am na 63 ñu naa dunal dunal mu xëy ne mottu. Ne Yàlla xeet waa ngoogu maa ngi tukki. Batale naa la ñoom ba bañ may fekki. Wéy naa ca bar sàq jaari lii yi naa. Fa naa ni firdaw si fa xoorul iina. Yàlla ne man dootuma yónni kenn. Gannaaw rasulullahi maa fi kenn. Maa fi ne tey ngir maa fi nekkoon démb. Maa fi ne ëllëg si birit maay dàmme. Daldi ne laa nabiyya ba'dal Mustafa. Tey benn yonent dootu am du fii du faa. Fekkoon na doom aadama yi dencante. Di jël ku leen soob te lu leen soob atte. Yonent ya seen ngir yépp daldi man suux. Ngiram rasulillahi sedde ni suux. Déglul ma wax la lëf ci gën ji yonent. Ba mu ñëwee duniyaa la Yàlla soppoon. Doom aadama xeetu rasulullahi ñoo gën malaaka ak jinne neel billahi. Moo tax ba Yàlla naa bi rabbi naasi ak maliki naasi ilahi naasi. Yonent su fekkoon dafa def malaaka, kon Yàlla day wax malikil malaika. Yonent su bokkuloon ci xeetu naasi, kon ñépp dem sawara ngir xannaasi. Yonent su bokkuloon ci xeetu naasi, kon ñépp dem sawara ngir xannaasi. Yonent su mujjuloon a ñëw yonent ya, kon lan bi yaa oo law li yaa du dona ya. Yonent ya dañ daa denc lim bu leen soob ak nit ku leen soob daal di def lu leen soob. Doomi ndey ak sa doomi baay wala sa yaay wala sa doom, wala nga jël soxna si baay, wala nga jël sa goro booleeg doomam, wala sa soxnas doom wala jigéenam. Ca jamonoy Muusa kalaamullaahi la loola man suux def xaram billaahi. Ba Mustafa ñëwee la Yàlla wàcce ci alquran ne loolu doy na gàcce. Laa tankixoo ak xurrimat alaykumoo ca sóoratu nisaa yi muy kumoo kumoo. Laa tankixoog laa tunkixoo bokkeewuñu ca sóoratul laxwaani ngir yelloowuñu. Ngir moominiina ak moominaati sëy nañu, te musrikiina ak musrikaati sëy nañu, te moominiina ak musrikaati duñu sëy, te musrikiina ak moominaati duñu sëy. Ba te ñu tuubee lu ko mooy xaraam na. Ci xeetu njol Makka amoon na wéy na. As gor su sëy ci ngàllo moo gën muy sëy ci ceddo, looloy alquran bu leen sëy. Yàlla nga naa leen wala abdun moominu xayrun bu leen sëy ak i ceddo ngir wanu. Jaam ak jigéen ak ceddo seeni jiime si jiina ak jahannama jahimi. Jaam ak jigéen ak ceddo seeni jiimi si jiina ak jahannama ak jahimi. Kuy déglu seen ndigal di ànd nanoog ñoom, di wéy ci seen pexe da ngeen jaari jahim. Soo ko gëmul yëral ma Fatxul Mannaan, ca laa ko gis jawaabi Abdurrahman. Njol Màkka ak xeet wee waral lislaami, bam amagul diine amul casaami. Diine yahud ak nasaraan ma joosa ak ña fi daa jaamuy xërëm ca suusa, ñoo fi newoon njëkkas rasulullahi. Ba mu ñëwee diine yeneen billahi, Yàllaa ne inna diina indallahi islaamu fil qur'aani tublillaahi. Te diine joofo aw judul lislaamu, doo dem ca Yàlla loo ko jaamu jaamu. Ba Mustafa ñëwee ba am 40 at lañ door a julli door a woor ba yile at. Lislaam taxaw temm ñu wax ko la dagan ak la xaraam ci xeet wi teñ bay la wéyoon. La njëkk loolu kenn daawul julli, sàkkaa di woor téere ya ñoo daa jàlle. Tawreetuha qad ihtawaaha Muusa, injiiluha qad ihtawaaha Hiisa, summa hawaa zabooruha Daawudu, kama ihtawaa furqaanaha almahmuudu. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko tere palamtu bambaay waada. Yàlla wasal furqaanu jox Jibriilu, mu def ko ay laaya di jox rasuulu. Lu am mu wax ko la ca war ci diine ak la warul ci xeet yi moom du cuune. Fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaat ak muslimaatun muminaatun qaanitaat ak taayibaatun abidaatun saa'ihaat. Yàlla ko tànnal Mustafa xeet wii di caat. Jigéen a tax waa kër rasulullahi geraw rasulullahi neel billaahi. Toog na këram ay fan gisul waa kër ga, ngir piir ma ak pexe ma am fa kër ga. Bisub keroog la Yàlla wax Jibriilu ne ko waxal jigéenu kër rasuulu, ne leen jigéen ñi lay dëkk ak rasuulu, buñ gerewee njool Màkka maa ko wóolu. Mbooleem jigéen ñawoon ca doomi aadami ba ca Quraysin ba ca doomi Haasimi, Xadijatoo ca njëkk a gëm rasuulu, moo njëkk a jébbulu ci moom ngir wóolu. Moo ko sarax boppam rasuulu yor ko, mu am ca ay doom mu sahit mu rob ko. Xadijatun min baadi arbaina nakahaha min umriha sinina. Xadijatun 40 at la booba, njool Makka nit ak juróom la booba, 25. Xadijatun 40 at la booba, njool Makka nit ak juróom la booba. Teewul ku doon maam sunu Ibrahima, Xadijatooy sa yaay defar na réew ma. Maariyatoo doon yaayi Ibrahima, moom la amoon cib taara wóor na réew ma. Njool Makka boole woon na 11 ci ndigalal Jibriilu daawul tànn. Moo tax ba kenn du roy rasulullahi, ngir la mu sañ kenn du ko sañ billahi.
Bu kenn yor soxnaas rasulullahi gannaaw rasulullahi duuna laahi an tankihu aswaajahu min ba'dihi la Yàlla wax xeetam wi bul ko weddihi. Soxnaas rasulullahi fil islaami ñooy ndayi xeetu Mustafa bul raame. Ma wax la nag ña muuru gën ji yonnen bis ba mu faatoo góor ña ñépp wànnen. 12 fan la ci weeru gàmmu di altineem jëm fi dikkoon di rammu. Xafsatu doomi Omarul Faaruqu, Aïsatun moom Babakar Siddiqu, ak Zeynaboog Maymunatoog Safiya, Juwayriya ak Ramlatun Hindun soppe ya, ak zawjatun kenn musu caa xëy buuru. Juróom ñenent ñi leen ñoo ko muuru. Sala alayhi rabbuna kamastafa wa alihi ma sihaabil xunafa. Njol Makka daana wax ne buñ ma toppanoo ngir man damay ram mu jigéen di jëlanoo. Hadis ne man saaharani safantuhu, dellu ne man saahartuhu asfahu. Mooy ku gorom leeg man danaa ko rammu ci yaari wàllam ba fa seen ngir sàmm. Moo tax gorom leeg gaa yu baax yi baax na, wali yi ak sërif ya doon maana. Njol Makka daana wax ne maa mën góor ñee, bu ñu ma roy ci jikko yi nañ ràññee. Muy tab ga ak njàmbaar ga ak bañ yéefar, ak kasratul jimaa yi doy na tiitar. Tabe garab la ma nga sax aljanna, waa nga sa tiim addina tab ya yéeg na. Way tabe yaa ca yéeg di dem jinaani, te may këleeni teeru mag ridwaani. Nay ak garab la ma nga sax ca sawara, waa nga sa tiim addina doy na kasara. Way nay ya ñoo ca yéeg di dem niiraani, duma tinooti maalikun niiraani. Jàmbaar ga ak bañ ga mu bañ yéefar ya, Yàlla ak malaaka koy notal noonam ya. Wa maa ra'ayta islamaytaay seere sa, keroog Badar saanam waray na suri sa. Bu leen ko roy ci kasratul jimaa'i mbaa kasratul nisaa'i min rubaa'i, ngir yor na 11 fi zawjaati. Ci ndigalal Jibriilu duñ wumpante, guddi gu ñëw mu am ca wenn waxtu, mu dem gisee ñépp ba kenn du ñaxtu. La ko waral Yàlla yebal Jibriilu, jox ko lu koy may doole bis buy booloo. Jibriil la yor yàq la ak Ridwaanu, ne ko nga reer ca añ ca dootoo daanu. Jibriil la yor njaq la mook Ridwaanu, ne ko nga reer ca añ ca dootoo daanu. Mooy ñamu aljanna wa xuurul xiini, toggoon di xaar njool Màkka ak ñooñ diine. Njool Màkka moo ko masa mos ci duniyaa, ci doomi aadama muful kàttan yaa. Moo tax ñu roof ko kàttanal 40 góor, guddi gu ñëw muy yaale mel ni doomi buur. Kenn du ko roy ci dara dara dara, ci xeeti xar baax abadan mbaa sirra. Ku mën a yor kenn na denc benn, te yitte woo sart ya mbaa muy sonn. Ku mën a yor kenn nga dem di ñaareel, defoo la ngir ya digle booba yaateel. Ku mën a yor ñaar ne balaw di ñetteel, mbaa muy ñeneenteel booba tooñ na Yàlla lool. Ku mën a yor ñeneent dem ñeneenteel, ànd ki sartam yem fa def na la meteel. Waa ji ko weesu génn ngiram Maliki, soobu yeneen ngir lu mu def moog Maliki. Sëriñ ma marja moom njandeer ma sóob la, borom karaama la, borom sañ-sañ la. Sëriñ ma marja moom njandeer saadix la, borom mi xar baax la te mbër kaamil la. Sëriñ ma marja ma ca njar àllam la, du njar ci soowum làmp faal mbaanig la. Sëriñ ma marja ma ca njar jar naa woy, ngir yoonu Seex Bàmba la soobu tey wey. Am na ngërëm ca làmp faal ak Mustafa, ak taala faal amul morom ci fii ba faa. Gëm na xalifay Bàmba kay alhaaji, ka boole Tuubaa Mbàkke ak jumaa ji. Waa soowu jant moo di seenub jant, leeral na tëdd mépp lii dum lënt. Ngir moo ma noon dénk ma ndax nga dànk ma, ngir fu ma jëm jigéen taxaw ne denc ma. Fu ma fanaan jigéen taxaw ne jël ma, di ma sarax boppam ba faf la jël ma. Moo tax ma faf dénk bi ak saa bopp, ak bépp saadix bu ma jox ab nopp. Duma boroom xam-xam ba war laa tontu, waaye ñi fiy roy te gëlëm laay bantu. Amaana kuy laaj te boroom xam-xam la, amaana kuy wax te boroomuk cër la. Amaana kuy laaj te boroom xam-xam la, amaana kuy wax te boroomuk cër la. Samaytuha wasiyatan niswaani wa kulli jaahilin min asubbaani. Déglul ma wax la tey la war ci góor ñi, te muy la Yàlla farataal jigéen ñi. Gannaaw canam ga wéy na bañ dencante, def mutasawi jay ni bay laalante. Yi la yenent moom la Yàlla te góor, kenn wasooy tënk ba laaj ko aw góor. Koddaay la mooy farata góor day wodde, ñem am na mën na gaaña duñ ko weddi. Nafaqatoy dund ba war na képp, ku yor jigéen dërëm la mbaa muy pepp. Waaw gaa di wat un war na ñuy laalante, ñem sob na leen kat waru ñuy wumpante. Sim saa di suk naa dëkkuwaay bu yaatu, war na borom kër fa këram bum faatu. Yii rek a war góor ci jigéen ñam am na ko, su ko amul mënu ko lam am war na ko. Góor gu amul mbooleem yeneen ti yëf yi, yoon firi nab sëyam ci seen jabar yi. Góor gu ko am te di ko def ci yoon wi, lislaam tasul soxnaam ci ngiiri yoon yi. Jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko, fayut alal seet ku ko neex mu jël ko.
Guddi gu ñëw diirub dunam day njaaloo, moo këm sëyal doom ya di doomi njaaloo. Guddi gu ñëw diirub dunam day njaaloo, moo këm sëyal doom ya di doomi njaaloo. Yawmal xiyaam suy dekki jaari sawara, ànd ak borom këram ñu tàbbi saqara. Ku dox diggante jabar ak borom këram ba mooy boromam, Yàlla dootu la gërëm. Yawmal xiyaam ngeen bokk tàbbi naar yi, jéggi siraat sax dey du ngeen fa jaar yi. Kun ci mayul jëkkër ba muy def lu xaraam, yaa koy layoo fa Yàlla mooy boroomi jaam. Ma dellu wax la fi la Yàlla farataal, te ko jigéen juy sëy ba tax ko ayataal. Jigéen ju leen boole wareef na laa san, yor la di wodd di dunal dolli can. Ku leen fa boolewul wareefu laa san, wareefu laa yor sànni laa gën di la san. Man na juróom yetti jikkooy jigéen la, Imaamu Malik moo ko wax, moom góor la. Wajadtu fi kitaabatil mudawwana riwaayatan an malikin musawana. Jigéen na wattu làmmiñam moo njëkk, bu muy rambaaj bu mu fen di jëw moo jekk. Jigéen na toog néegam te bu mu koy génn, ñoŋal pëyam bu wér te bu mu xool kenn. Jigéen na topp ndigalal borom këram, bàyyi tereem te di ko neexal ngir ngërëm. Jigéen borom këram na wattuy alalam, bu mu yàqu mukk na ko def ni alalam. Jigéen na féetewoo di santab sëriñam, su ko joxeek su ko joxul na dif sangam. Jigéen na féetewoo muñal borom këram, lum ñàkk-ñàkk bu mu ko laaj bennub dërëm. Yi la juróom yett la Yàlla wax ne jigéen ju leen boole ñu can lay sonne. Jigéen ju leen mënul ñu war laa génne, sànni ca àll ba ci yoonu diine. Wareefu laa dunal, wareefu laa san, wareefu laa woddu, araam na duy fen. Fal mar'atu lati li diinin tufsidu talaaquha min waajibin maa yursidu. Jigéen ju bon ju yàq diiney lislaam, fase ko war na góor ña ngir bañ lu xaraam. Loo man defal leen, loo mënul nga bàyyi leen, moo war ci ñoom ba abadan fileeg feneen. Jigéen ju toppul Yàlla toppul jëkkëram, du am ngërëm file du am fële ngërëm. Ma njëkk laa wax waxi gaa yi diine, soog laa waxal hadiisi xayri diine. Jigéen day topp Yàlla topp jëkkëram, tey noppi tey sangu te jekki ci këram. Bàyyi fay ak teesante bañ koo tongu, te su ko laajee lum amul jaaxal ko. Nay dab bànnee xam fu mu jëm mu topp ko, bu ko defee te sax ca barke dal ko. Te seen jëkkër di leen muñal di leen teral, di leen xamal diine bu wér di leen jubal. Ma wax la góor gu am alal am barke te faalewul këram su faatoo alku. Góor gu fa am alal ju wér te jeng, féete ci kenn bàyyi ñaar ngir dëng. Yowmal xiyaamati wetu càmmooyam mooy dekki nday jor ga des ak bàmmeelam. Muy doxe benn tànk jëm siraata, léeg-léeg malaaka dóor ko am talaata. Suuf taxa ñaale genn wet ga yóbbu, muy laalawul laalaat di dox di tëbbu. Lu weesu kem 40 fan góor du ko am, te tëlewul woppul te laalut waa këram. Kon xëtt nay sàrt ci ngiiru maaliki, ngir la mu ànd ak ñaa bañaa di xaaliki. Jigéen 60 mooy yaari weer, ku ko geraw boroom këram tas na ca biir. Góor gu ci am ab dunnu am am Koddu, këram di mubboo weeri weer muy tëdd. Wala mu dem ne meng wàcc waa këram, amuñu njël muy dox di denc ay dërëm. Yowmal xiyaam suy dekki jaari naar yi, am fa junniy atte du am fom xaar yi. Kuy sangu njël di julli njël di joxe njël, di wodd waa këram du gis lu koy la jël. Jàng ak julleeg jébbulu ak joxe alal mooy yoonu jannatu naxiimi yow defal. Jaaloog jëw ak def ab jabar ak jeng, cib atte bañ la jàngkat ya jàng. Mooy yoon wa jëm ca sawaraw jahiimi, ahasana allahu min arrajimi. Ma wax la tey jii la dagan ak lu xaraam, la ca rasulullahi wax kon danga raam. Pëy mu xaraam góor gu ko mos dem sawara, pëy mu xalaal góor gu ko mos naan kawsara. Ndigal ba takk soga war bul maf ñu, saw naaru góor kon gaa yi tuur baraw ñu. Ku dem ci kuñ la mayagul dootul dagan, loo ko dagaan dagaan mu may la du dagan. Ku ren ni mbaam mu medd daaw du nàcc, ku ren ni nag wu meddi daaw dif sàcc. Ndigal ma wax la tey li ma gis ci téere, ci baatinam ak li ma xam ciy fóore. Ndigal ma wax la li ma gis ci téere, ci baatinam ak li ma xam ciy fóore. Ma ñëkk a wax Seex Ahmadu Saqiiri, lam wax ca woy wa loolu am na seere. Yàlla bindul góor ak jigéen ngir bànneex, ak topp Yàlla la gu ànd ak lu ko neex. Laa bi qadaayi sahwati nufuusi kama naqalnaahu an ra'iisi. Attaxnu fil farjil xalaali faxlama ka taxni fil jihaadi sawiyan huma. Bal taxnatun waaxidatun afdalu min sab'iina taxnatin bila xulfin sukin. Déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram, Seex Bamba rekk a ko fi xam mooy yaaram. Jigéen ju lew yoon woo ci dem jihaar la, ca noon yam yool Màkka lii xibaar la. Ne yoon wu nekk sax a gën juróom ñaar fukki jihaar ca noon ya dëkkee bàkkaar. Falaak su bilaak si li lay safaan ba, ku takkagul war daanu mel ni xaal ba. Pëy mu xaraam yoon woo ca dem bàkkaar la, di rey jullit ya bëgg yoon nen yaar la.
Te yoon wu nekk gën a bon juróom ñaar fukki jihaar ci ay jullit ngay bàkkaar. Su la lewul nga rey fa 300 yu manqué nit ci malaayika yu foor. Su la lewee malaaka yooyey dunnu di bind seeni yool ci diirab dunnu. Seetal ku rey nit kenn fil qur'aani ca saaru maa it dootu dem jinaani. Ka annama qatala mboolem duniya la Yàlla wax foofale duna sunya. Kon nag ku rey junni ci ay malaaka ngir lu xaraam na muy layoog mawlaaka. Menn malaaka sax mënee su koo xam, mënee su koo dayoo, xajul ci xam-xam. Waaju ko gëm ba tuub nu dem jinaana, ku ko gëmul tuubul na dem niiraana. Tubtu lahu min jumlati saqaayiri maal kabaa'iri wa min damaa'iri. Man njàmm Yàlla bu ma rey malaaka te bu ma rey nit man Sëriñ Muusaa Ka. Yàlla na nu def lu tax malaaka yi dunnu, nit dunnu, nuy dunnu te lislaam dunnu. Amina, amina, ne leen amina ci darajey Seex Bàmba kay maamuuna. Déglul ma wax la lëf ca dénkab góor ña, nga daldi xam ne ñépp a yem fa ngir ña. Góor Yàlla ba mu koy bind fonkul lislaam, moo tax mu bind ko jigéen dib surgaam. Góor it lu baax baax jigéen dib yóbbalam. Ci yoonu lislaam ko amul yóbbal du dem. Njool Màkka mooy sababu kulli nasami, moo tax ñu bind ñépp moom ak aadami. Te moo ne moon yóbbal ci yoon te di malaan. Mun na libaasun lanu wax ci Alxuraan. Góor gu amul soxna ci yoonu diine te mën a yor soxna di daane diine, mel na ni kuy tukki yorul ab yóbbal, yorul malaan, yaramu neen ngay sargal. Tazawwajoo li anna afdala rijal fi hazihi l ummati aksaral iyal. Moo farataal denc jigéen ci lislaam ngir bëgg lislaam yokku feeg yowmal qiyaam. Jibril la ñëw ne fanki xoomaa taaba minan nisaa yi moog la di saxaaba. Jibril la ñëw ne fanki xoomaa taaba minan nisaa yi moog la di saxaaba. Benn ki ñaar mbaa ñett mbaa ñeneent la Alxuraan wax ngir yana dum lënt. Aatoon nisaa saduqaatihinna la dellu wax can ya ëppante woon na. Koo amul ak canam amooy wërteefam, warul la koo yor kon nga gàdduy xàqam. Koo amul ak dundam amooy koddaayam ak dëkkuwaayam ak lawal ci laalam. Warul la koo yor sàkka yor koy ñaareel, sàkkaa di ñetteel wala ngay ñeneenteel. Góor gu mënul yeneent yi ciy soxnaam, yoon tas na waa këram ci diiney lislaam. Góor gu ko mënte di ko def ci lislaam, du mel ni ngir mu tas këram fileeg saam. Buur Yàlla laa yukallifullaahu la wax, lu waay mënul tegu ko loola moo ko wax. Lépp lu waay mën nag te bañ ci diine, lu mën a doon dana la yoog mu biini. Lépp lu waay mën nag te bañ ci diine, lu mën a doon dana la yoog mu biini. Muy julli, muy koor wala aj mbaa asaka, mbaa ponki lislaam ya ca des laa sakka. Mas ne tegal sulaa su teg rubaanga la Yàlla wax ci Alquran neel haha. Sarti yorin yaa tax ba ngir ya wuute, dencin ya wuute, ilimaan ya wuute. Ahmadu Hanbal nee na dencal benn, ñëpp bëgg nga maanu sa kër ne jonn. Abu Hanifata ne ñaar mbaa ñett, te bul ñeneenteel kon nga maanu kottu. Sun ilimaan Maalik a def ñeneenteel, ne bu ko kenn weesu ba def juróomeel. Imaamu Saafi'i yi ful ko ñaare, ne man juróom ñetti jabar laay gaare, di yàpp mbaam, di yàpp fas ak bax la. Maalik araamal ko te jenn wax la. Di yàpp mbaam, di yàpp fas ak bax la. Maalik xaraamal ko te jenn wax la. Te xam ne moo jàngal imaamu Maliki, waaye ku ne diggam nga lay jox saaliki. Jàngal ma yow xayru sabilil muminin ci Alquran, bul weddi, bul topp ñeneen. Walam yu'azzab bi ittifaqi abdu bi fihli ma fihi xilaafun yabdo. Hadis ba ne fii axiri zamani, ngir ya danañ mujj gannoo diiwaan yi. Ngir yi yépp mat na 360 te yépp a wóor. Man lam yuhit li jumlati sariha inkaaruhu li mahlakin dariha li annaha jaat ala sittina ba'da salaasi miatin tuftina. Waaju ca aw dem ca rasulillahi, ngir moo ko digle woon li wajillahi. Bul weddi, bul diingat te bul linkaari, bul roy boroomu jagle, bul bakkaari. Amaana kuñ naa la boroomu may la, te fekk booba kat boroomu moy la. Amaana kuñ naa la boroom xar baax la, te fekk booba it boroom xaalis la. Amaana kuñ naa la boroom baatin la, te fekk booba it boroom baatin la. Amaana kuy waare ne man te waaruwul, fu mu toll def lu rëy a rëy lu yaruwul. Ku waaru dootul talawaar moroomam, day xënte woo far diggam ak boroomam. Aleykum anfusakum la Yàlla wax ci Alxuraan, ku ne sikkam la war a wax. Amaana kuy jàjj ni man te jàjjuwul, di récculoo ko tuub lu xam ne réccuwul. Ku jàjju dëgg day farak alhaaji, tey dab la faatoon ci borom jumaa ji. Amaana kuñ naa la borom xar baax la, te xotti luñ koy baax borom ak baax la. Lan taxriqal awaidal kawniya illa bi xarqi aadati nafsiya.
Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko teree palamtu bambaay waada. Amaana kuñ naa la borom basiira, te yaari gët ya sax gisul baseere. Wa in takun tarda bi kulli ma qadar, fa anta doo basiratin wa doo basar. Wa in takun tarda bi kulli ma qadar, fa anta doo basiratin wa doo basar. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko teree palamtu kookaay waada. Amaana kuñ naa la borom karaama, te fekk booba muy jëfee xaraama. Karaamatul waliyi an laa yasiya fi dahirin wa batinin wa usiya. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko teree palamtu bambaay waada. Amaana kuñ naa la borom inaaya, te fekk booba mooy borom jinaaya. Amaana kuñ naa la borom inaaya, te fekk booba muy borom jinaaya. Borom xinaaya dootu am jinaaya, lum tooñ du tee diiwaan ya far ko moy ya. Borom xinaaya dootu am jinaaya, lum tooñ du tee diiwaan faral ko moy ya. Man sabaqat min rabbihin hinaaya lahu fala tadurruhul jinaaya. Amaana kuñ naa la borom sañ-sañ la, te fekk boobale borom caay-caay la. Sañ-sañ balaa am sañ am ak nattu ak tumurankey ati at ba fattu. Amaana kuñ naa la boroomu jagle, te fekk booba gaaya dañ koy jógle. Ak jagle dëgg ku ko am doo jaglu, dangay jagal ñépp te doo wajaglu. Amaana kuñ naa la borom wilaaya, te fekk booba muy borom riwaaya. Lakinnama maarifatul waliyi azabu min maarifatil aliyi. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko teree palamtu bambaay waada. Waliyi day wàlle di wulli góor ña, di welli xel ya di defar jigéen ña. Amaana kuñ naa la borom diraaya, te fekk muy hikaaya sol daraaya. Amaana kuñ naa la borom nihaaya, te fekk booba amagul bidaaya. Amaana kuñ naa la borom fadail, te xam ne mos tàggoogul ak rasail. Maayi rasail la sëriñ bay njëkke, mooxtil fadail doora am fa Mbàkke. Amaana kuñ naa la borom wusoolu, te muy borom xufoolu ak fudoolu. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Amaana kuy dajale gaayee tarbiya, te xamagul yoonu murit day tarbiya. Amaana kuñ naa la borom xaqiiqa, te xamewul sariya toog tariqa. Amaana kuy woote ñu naa ko fardu, mu beru yoonam te xamul sax wirdu. Wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li simahuma min al aqtaabi, is kulluhum dalla ala sawaabi. Amaana kuñ naa la borom ngërëm la, te fekk boobakat borom dërëm la. Ridan wa rahmatun min Allahi albadia, xayrun min addunya wa ma fiha jamia. Amaana waajuy lekk ay hidaayaam, te amagul hudan diqim ataayaam. Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka, xat tuujibu sukoona summal xaraka. Amaana waaju naa la kookub Seex la, te seexlu wul lu bon borom bànneex la. Amaana waajuñ naa la kookub Seex la, te seexlu wul lu bon borom bànneex la. Ab Seex da daa seexlu lu bon ngir Yàlla, te su meree seexal meram ngir yin la. Wal kaasimiina al xayza wal aafina la Yàlla wax yonnen ba mer ma seex na. Tuuboo alal fawzi ida adnabtumoo, duumoo alal sukooni is qadamtumoo. Tuuboo alal fawzi ida adnabtumoo, duumoo alal sukooti id qadamtumoo. Amaana kuñ naa la borom xam-xam la, te soogunoo mbiram borom xëram la. Wa kasratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Al adaba al adaba summa al adaba, wa huwa an taburra umman wa aba. Wal hamma wal hammata wal aqsa al kabir, wa sayqa inna sayqa bil birri jadir. Wal hamma wal hammata wal aqsa al kabir, wa sayqa inna sayqa bil birri jadir. Tariqatul adabi rahmatu saqir, kal awbi wal ummi wa tawxirul kabir. Amaana kuy woote di wut ay taalube, te mënta xamle booba yoonu taalube. Wasful muridi tarkawul irada li waji man yafalu ma arada. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu. Man lam yurid shay'an li siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu. Amaana kuy tarbiyaloo ka tarqiya, te xamagul luy taxliya ak luy taxliya. Wa man li fiqhin wa tasawufin jama, fa huwa allasi xoqan lahu an yuttaba. Ku yaruwul du yare kuñ tarbiyawul, doo mën a tarbiyay murit doo mën a fal. Wa kullu man qabla wusulihi tasal walam yurabbihi murabbin qad kamul, fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'an abada. Ay dal na kuy doxak mbaloor te jongagul, bis bu daje ngaamaan ba xam ne jékkagul. Amaana kuy suumu di wut di woote xutbu, te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu. Amaana kuy suumu di woote xutbu, te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu. Wa rubba abdin qad ala indal uyun ka annahu qutbu raha haysu yabin.
Wasiyatun tasara fil buldaani wa huwa kal qirdi la dar rahmaani. Amaana kuñ xeeb fii ba duñ ko faale, te soo demee diiwaan mahal abdaali. Wa rubba abdin sanoo xaqiiru fi zahirin wa dimnahu kabiru, wa rubba abdin sanoo xazimu fi zahirin wa dimnahu damimu. Wa rabbu anzuru ila ma batana, wal xaqu yanzuru ila ma alana, wa rubba yanzuru ila ma batana, wal xalqu yanzuru ila ma alana. Jaalana allahu min allazina min al azabi dëhra laminuuna. Amaana kuñ naa la muridun saadiqu, te fekk booba mooy maridun saariqu. Day daanu ay jëllu ñu naa ma sóob la, te xam ne rombal pënn sax ak cóob la. Day dem ci réew ma di latoo alhaaji, di laaj hadiya te du gis jumaa ji. Day bay di lekk te du def hidaaya, kookaay marid buy sàcc wóor na gaaya. Suñ ne murid mu gaaw ne Mbàkke Bàlla, te xam ne kat du wuy ji wooteeb Yàlla. Seex Bàmba noon na kuy wuyoo aw santam, te doo wuyub santaane doo ab santam. Seex Bàmba noon na kuy wuyoo aw santam, te doo wuyub santaane doo ab santam. Yowmal qiyaam suy tàbbi doo ko santu, te buy dugal saadix ya doo fa tontu. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Asidq fi mahabbati seyxi abad, summa imtisaalu amrihi haysu warad, wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaha hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Amaana kuy jébbulu fee di xàcc fee, dootu siyaare fee xanaay siyaare fee, te jubluwul lu dul xayaatu dunya ak wota ya ak tiitar ya ak yu bon ya. Man talabal wusoola lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli, bi an yulaazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin ani sabil. Seex Moodu Xadi Mbàkke noon na Bamba, lu tax ña njëkkoon a muritoo Tuuba mel ni ki weer, ñu mujj ñi mel ni bidiw, te xam ne yaa jant ku leeral yaa ko raw. Mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu, bul dëpp bul yàkkamti yow miy santu. Ña njëkk a jóg dañoo dawoon ngir Yàlla, ñi mujj a jóg roy leen di daw ngir yin la. Ña njëkk a jóg dañoo dawoon ngir Yàlla, ñi mujj a jóg roy leen di daw ngir yin la. Yi naari góor fuñ toll dollee jaaju, yi fas di xaaruy hëkk ngir faj aajo. Yooye murit xamuñu woon luy barke, muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke. Yile murit fi aaxiri zamaani bëgguñ lu dul barke, amuñ imaani. Wa saabiquuna saabiquuna doy na, Yàlla ko wax ci Alquran dëggal na. Wa kullu man fatama nafsa bila isnin min aseyqil murabbi xajila, idil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid, wa seyqu la yuxaalifu al musafaa, wa man xawaaridal murabbi ntafaha. Bamba ko wax ku yabu gëm man gëm naa, ku yabu weddi ku dëppit man wey naa. Bamba ko wax ku yabu gëm man gëm naa, ku yabu weddi ku dëppit man wey naa. Amaana waaju def muridun saadiqu, teb sëriñam mel ni ki man di faasiqu. Lu mu liggéey liggéey du am wusoolu, waaye añub liggéey ba moom du suulu. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Wa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday sayqin fa yalqaa mihanan. Wa kullu man lam yurdi sayqahu fala yanaalu fi talmidihi ma amala. Képp ku làqul ngërëmal ab sëriñam du mën a am cib taalubeem lay mébétam. A'uuzu billahi mina seytaani. Li xew ci ji jamono ngir nasraani bi xarnu xarnoob gane laak nasraani ak ceddo yeeg jigéen ñi ak seytaane. Bi xarnu xarnoob gane laak nasraani ak ceddo yeeg jigéen ñi ak seytaane. Boroomi koppateeg woroom curu cara ni nañu tekkeetuñu tey dara dara. Boroomi beere ak boroomi kaske ñoo tekki tey ñooy fayu weer fa banque. Xarnu bi faaleetuñ ku dul boroom dërëm, kenn amatul soxla ci diine ak ngërëm. Amaana waa ji ñëw fi yow di jébbulu te jubluwut ca dara lut lum yóbbuloo. Jaay nañu léegi ak cëriñ jëndee njariñ, sëriñ bu leen dootul jariñ doomat sëriñ. Gaa yaa nga naa sëriñ balaa matul sëriñ, dalay mënal di la defar di la jariñ. Te àdduna xaalis taxul ñuy jébbulu, ne kon nu dem ànd ak moreel tey jengulu. Kullu muridin bi yaloodu yasaadu wa innahu min al adamu baadu. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Wa kullu man lam yawhi sayqin mursida fa sayquhu seytaanu haysu qasada. Wa kullu man lam yaxwi sayqan mursida fa sayquhu seytaanu haysu qasada. Bamba ko wax jant saful ak baada, du ko teree palamtu kookaay waada. Déglul ma wax la tey li xew ci jamono, nga xam ne yàqu na fi nun ngir amunu. Wa fi hadisi axiri zamani wasiyatun li jumlati niswaani. Haza zamanu aqbahul asmaani Li kasratil hisaani fil buldaani wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani wa qillatul axyaari wal abraari wa kasratul nifaaqi wal fujjaari wa maylu julli nnaasi lin nasraani waylun liman maala ila nasraani. Taxzimu di maalin wa taaxirul azim taxdimu jaahilin wa taaxirul alim. Addina wëlbatiku naag dajjaali, ña féete woon gannaaw a jiitu yaale. Addina wëlbatiku naag dajjaali, ña féete woon gannaaw a jiitu yaale. Salaasatun laysa hala amaanu, alhabdu wan nisaau wa sultaanu. Salaasatun laysa lahal amaanu, alhabdu wan nisaau wa sultaanu. Ceddoog jigéen ak jaam amuñ karaama, amuñu wëllëre, amuñ maqaama. Hadis ba nee jaam ak jigéen ak ceddo jiim ak jahannama yëngal seen kàddu. Kuy wéy ci seen pexe di ànd nanoog ñoom, jahannama ngi lay xaaru doo tàggoog ñoom. Pexem jigéen a raw pexem saytaane, li annaha habailu saytaani. Dootuñu ànd kenn lut ko am dërëm, dootuñu màggal kenn lut borom dërëm, dootuñu jiital kenn lut borom dërëm. Ak mbokk wéy na, lépp wéy na lut dërëm. Dootuñu dëggal waxi kenn kenn lu dul boroomi junni weddil ñenn. Ku ami junni judduwaat di buur fare, ku ko amul ñu ber la loo gore gore. Ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikki jeena ku amul ñu moy la. Loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu-jaamu Yàlla rus ne séq. Moo tax ba Ibra Jóob Masar fa Jurbel waxoon na aw bayit ma dollee dëggal. Zamaanuna hada zamaanu dirhami, man lam yanal fa innahu lam yukrami. Zamaanuna hada zamaanul fiddati, ku ko amul ñu folli daldi falati. Xaalis xaniimatun mu gën lu dul wurus, naa iluha gistee ko ci fi mbooloo mu rus. Xaalis xaniimatun mu gën lu dul wurus, naa iluha gistee ko fi mbooloo mu rus. Man naa laha ku nekk dal koy bokkoo, wanta sa ras ma hoo du dem ba tàggoo. Man naa laha ndaw su la soob nga jël ko, insa arab bi koo gëreet la jël ko. Man naa laha soo ko joxee borom Ndar, daraja joo ko ñaan mu may la lu du Ndar. Man naa laha soo ko joxee waa biro ba, koo mën a léewtool ñu yoral la bëre ba. Man naa laha soo ko joxee ay avocat, soo yebu woon rey nit amul kii ak kaa. Man naa laha soo ko joxee waa Makka, yardo bi laa suxtin kasa waa Mbàkke. Law niltuha te kon mu fob ko jox leen, li waji man su ngeen jëfee mu fay leen. Xam naa damay waare di wax ñuy dégg ci nopp, waaye xol yi dootuñ dégg. Axonsu billahi li xew ci jamono, kenn jëmmatul dara lu juunu juunu. Axonsu billahi li xew ci jamono, kenn jëmmatul dara lu juunu juunu. Kenn rusatul kenn lu ruslu ruslu, kenn ragalul kenn lu raglu raglu, kenn tiitatul kenn lu tiitlu tiitlu, kenn ragalut Yàllaati mbaa rasuulu. Kenn amatul baay baab sëriñ booy topp ba tax nga war maal waa këram ñoom ñëpp. Doxaani seeni soxna moo xew léegi, góor ñaak jigéen ñaay fekki yante léegi. Doxaani seeni soxna moo xew léegi, góor ñaak jigéen ñaay fekki yante léegi. Murit bu xool soxna sëriñ ba yàqule, soxna su xool dongab sëriñ ba yàqule. Murit bu tàbbi néeg jigéeni sëriñam ba toog ca lal ba, booba dem na ca ndeyam. Sàkkaa mu def lu weesu toog ca lal ba, ca doom ya mbaa njaboot ga mbaa jabar ya, wala mu àbbu ay sërëm di sàngoo, wala mu tànk am ndoxam di jàngoo. Boobee murit ndee la fa gaa yi diiwaan, ndegam ma ngay dundit du làkk ridwaan. Ku weddi lii ndégal ma wax lay seere, yoo xam ne moo raw waxi fóoreeg téere. Keroog ba nuy deqali sun maam Cerno, gerteem fa Daarul Muxti moo raw arno. Keroog muriti kànk yéppay seere, ak yooy Kajoor muy togg reer yuñ reere. Seex Sàmba Yaasin ka ma woon farum naan, doom jaafa bug satal la dem bay bëgga naan, yóbbu ko tàbbeeg moom ca biir wërmbal ba. Maam Cerno woo Moor Faati li xarit ba, ne ko yëgal ko ne ko fab na yaayam, tàbbi ci néeg def ca defiinu baayam. Na daldi tuub mbaalu ko mooy mu xalku. Moor Kumba tuub, maam Cerno faf jéggal ko. Nekk satalaab mel ni sëriñ mbaab wurmbal, ba sunu maam Cerno di waaree gërbal. Nekk satalaab mel ni sëriñ mbaab wurmbal, ba sunu maam Cerno di waaree gërbal. Sàkkaale neen na ngeen ni wormaal seex yi ak doomi Bàmba yi te xuuf bànneex yi. Lalub sëriñ sëriñ la bul ko tooge, toogub sëriñ sëriñ la bul ko tooge, fasu sëriñ sëriñ la bul ko abbu, war koy dawal doxal ba weesu gàbbu. Watab sëriñ sëriñ la bul ca dugg, di tooganoo benn palaas ne goggu. Wala tujaaris maahu fawqal firaas la Bàmba wax ca nëx ju ab sëriñ du maas. Soxna sëriñ sëriñ la bul ko xooli bët, doomi sëriñ sëriñ la mat naa may gët. Sëtub sëriñ sëriñ la bul def googe, ba màggaloo ko nanga raam man mooge. Kon Yàlla màggal la ci barkem maamam ak i mbiram ak dara jaam ak baayam. Bul toog fi sab sëriñ di soow ni toole, wala nga bokk ak moom di lekki xoole. Bul toog fi sab sëriñ di soow ni toole, wala nga bokk ak moom di lekki xoole. Laa tarfa'u aswaatukum la Yàlla wax ci Alxuraan, bu leen fa soow sàkkaamarax. Bul tàbbi yow sa néeg sëriñ ndem woowu la.
Ci ndigalam Yàlla ko wax nem seexu la, te seex ba it bu mu fa toog di waxtaan jëme fajar, Yàlla ko wax ca Alxuraan. Te seex ba it bu mu fa toog di waxtaan jëme fajar, Yàlla ko wax ci Alxuraan. Ca saaru Lanzab ma nga naa laata du xuloo, néegam Rasulullahi kenn du fa xuloo. Ca saaru Lanzab ma nga naa fantasiroo, bu leen fa waxtaane na ngeen tasaaroo. Yonent da daa soxla di am seen kersa, Jibrilu ñëw ne Yàlla amul kersa. Njool Màkka kersaam nga la naa yasax yi, bur Yàlla moom na laahu laa yasax yi. Ma dellu wax la lu ni mel ca Bamba, nga xam ne moo fi nekkaloon yonent ba. At ya Sëriñ Tuubaa di sañ ci daaru, Daarul Xuddoos, waa Mbàkke ñëw di waaru. At ma Sëriñ Tuubaa di sañ ci daaru, Daarul Xuddoos, waa Mbàkke ñëw di waaru. Mu yeew fa saa maam soxna Asta Mbàkke, dalal ko ci ndéeg ne ko ñaan fi barke. Wax ko fa lool mënee su ko lax baaru ci diggam ak maam Mor mu dollee waaru. Bam fa amee ay fan ba dellu Mbàkke, Seex Bàmba ne daaru gi am na barke. Dal di tuxal néegam ba ak wurmbal ba, andi ko Tuubaa ngir ga wormaal bër ba. Te sañu caa tàbbeeti ngir màggal ko, ngir diggam ak baayam ba ak wormaal ko. Ku weddi laaj ko soxna Faati Silla, moo ma ko doon xibaar bagaan dub Silla. Bisub keroog la doomi Abbas faatu, Yàlla na nu dund bu nu gaaw a faatu. Baabu nisaa i kuy jigéen wallaahi, ne jéem a roy bintu rasuulillaahi. Déglul ma wax la fi hadiisi yonnen ak Alxuraan ak waxi Bàmba mi fi gën. Déglul ma wax la fi hadiisi yonnen ak Alxuraan ak waxi Bàmba mi fi gën. Fa afdalul ahmaali lin nisaa'i fi taati zawji bilam tiraa'i. Loolu la Njool Màkka waxoon doomam ja, ba mu ko joxee Aliyu jàmbaaram ja, ba muy wax ak Sayiduna Aliyu ci waxi muurente di des di mayu. Sayiduna Aliyu faf du mooyu, wan ko ginnaaw mermer lu daal di fuuyu. Sayiduna Aliyu faf du mooyu, wan ko gannaaw mermer lu daal di fuuyu. Soxna sa tuubal ko diraam ba wër ko lu mat 70 yoon te ful ko. Sayiduna Aliyu dollee suumu, réewul waxul ba ca fajar mu yéemu. Soxna sa daal di daw xibaar ko baayam. Njool Makka daal di giñ ci Yàlla ak maamam, ne ko billaahi donte faatu woon nga, duma la jullee man ne nit ku bon nga. Dellul te nee xalaat ko tuubalaat ko, ndaxte mu jéggal lu ko moy nga xal ko. Joteetuma ak yow dara bul ma dëgg mu. Sayiduna Aliyu moo lay rammu, jigéen borom këram ba moo koy rammu, kenn mënu koo ramm lu sàmm sàmm. Keroog la Faatimatu daw tuubal ko, fab lum amoon jox ko mu fab jéggal ko. Mu delsiwaat bég lool xibaar ko baayam, mu ne ko lee nga ëmm gën ji yaaram. Booba la am Xasanu ak Xuseynu, maami sërif yëkku ca bokk doynu. Looloo taxoon maam soxna Faati Binta doomi Rasulullahi tuub ne kunta. Sala wa sallama alayhi laahu wal ali wa sahbi wa man walaahu. Njool Màkka dellu na ko dénk ab dénk, bisub keroog dellu ko dollee dànk. Jigéen ju merloo sëriñam ciw làmmiñam, feeg mer ma seexul Yàlla màbbu ne jëfam. Diirub 70 at lum jaamu, Yàlla du nangu loolu dee ko raamu. Jigéen lu jaamu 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 Yàlla ba mel ni Maryama mu xam ma yilla, te topp loon borom këram ba am ngërëm, jaamam yi Yàlla du ko nangu ca kanam. Te topp loon borom këram ba am ngërëm, jaamam yi Yàlla du ko nangu ca kanam. Du am ngërëm fa Yàlla ak fa Mustafa, sala alayhi rabbuna du fii du faa. Jigéen ju làq ngërëmal borom këram, Yàlla gërëm ko, Mustafa dal koy gërëm. Jigéen ju làqul ngërëmal borom këram, du am ngërëm fa Yàlla, yonneen du gërëm. Su yebu woon borom këram dinaa ni ba man ni moom du tee mu dem jinaani. Jigéen borom këram ba mooy boroomam, mooy tax mu am aljanna am boroomam. Déglul ma wax la waxi Seyxi Bamba, nga xam ne moo fi nekkaloon yonneen ba. Maa ko fi nekkal aw ma kersa kenn, ku jub na toog ku dëng Yàlla na génn. Lam dénk saa ndey soxna Penda booyo, jigéen ju dégg loolu dootoo fuuyu. Wala taroomi taatallaahi bila taati zawjiki taqi dil ula. Wal tax ma ni anna jihaada niswati fi taaxatil aswaji duna miryati. Wal taxlami anna jihaada niswati fi taaxatil aswaji duna miryati. Fa haysuma zawju radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nicmati. Amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Ne góor gu jóg seere ne man gërëm naa saa soxna si, Yàlla ne man gërëm naa. Yonen ba ak saabaam ya naa ko am nga ndam, di tëg ji nekk malaaka ñépp di gërëm. Yonen ba ak saabaam ya naa ko am nga ndam, di tëg ji nekk malaaka ñépp di gërëm. Ñu daal di koy siñal bongam fa diiwaan, ne ko wéyal aljana doo dem niiraan. Pennal mu gën tubéy la doon fa diiwaan, lu wodd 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 am na ridwaan. Di dan wa rahmatun min Allahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jamia. Seex Bàmba ne ngërëm lu Yàlla seere moo ma gënal àdduna ji di meere. Waaye jigéen lu jaamu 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 te defalut borom këram lum taamu.
Bis bu demee bar sàq rus ne séq, mu nakkir ak nakkiiru dañ koy séq. Malaayika yi mugol ya dóor koy bolde, lum pànk-pànk ñoo ko gën di calde. Ñu di ko dóor ba maaliku niiraani, ceena ko bis yóbbu dugal jinaani. Aazana allahu min asseytaani wa ahliha wa jumlati niswaani. Déglul ma dellu ca rasulullahi, la mu waxoon fatimatun billahi. Te lii ma way ndegam rasulullahi waxu ko fatimatu Yàlla naay laahi. Njol Màkka ne jigéen ju aaya boppam, suy faatu ay malaaka juutal boppam. Mu tiim jahannama ñu xar ay tànkam, malaaka roof ca pëy ma bolde sàngam. Bolde bu tàng tàng saas bay xaale, di dem di dellu si ne góor guy laale. Jigéen ju fuuyub sëriñam di fenati, di ko ba soo ko rege joo ko fayati. Aaya ko boppam ba mu mat ay guddi, ba góor ga mer lool wala genn ak guddi. Yomal xiyaam day juutu faf xawee ko, malaaka ñoo koy jum morom yaree ko. Muy daw lu mat 100,000 ci at, géebu mu jëm mbooloo ma dóor ko ay yet. Ku weddi lii yëral sulay Buxaari, kon te nga gis hadiisi kay Muxtaar yi. Jigéen ju dem ci ndigalal borom këram, ne meng tukki wàcc noona waa këram. Bay waaj di faaroo ko faroo bàyyi këram, ba fàtte wenn waxtu fàtteeb sëriñam. Jéego bu nekkay wubbi buntab sawara, mu tàbbi mook borom këram ca saqara. Jigéen ju dem te tàgguwul borom këram, lum jaamu-jaamu Yàlla dootu ko gërëm. Li fekk ba muy del si këram lum julli ak lu mu wor pënn la tiim koy jolli. Malaaka yaa ngi koy rëbb bel ca asamaaw, ak jant beeg weer weeg biddiw yi neemaaw. Yawmal qiyaam yeelam ya dañ koy jéng, wékku ko muy lang cëram ya dong. 500,000 ak lu topp lay am jahannama malaakay tàpp. Addis ba ne jigéen gudd guddab tànk, dem ci lu dul ndigal di wooteeg pànk. Addis ba ne jigéen ju guddab tànk, dem ci lu dul ndigal di wooteeg pànk. Jéego bu nekkay buntu fi niiraani, li fekk ba muy del si du dem jinaani. Te fekk ba muy del si këram mooy Yàlla, lum jaamu-jaamu Yàlla loolu neen la. Yoneen ba ne jigéen lu jaamu-jaamu te jaamuwul borom këram du taamu. Ngir bala koo Yàlla gërëm yawmal qiyaam, borom këram gërëm ko fii ci haddinaam. Jigéen a ngi góor a ngi nii boroomam, góor a ngi nii te moom gisul boroomam. Billaahi man su ma gisoon sama boroom, duma ko moy ngir ndigalal sama moroom. Yàlla na nu buur Yàlla yërëm jéggal nu, te suturaal nu fu nu jëm jagal nu. Ma dellu wax la waxi gën ji yonnen, lam gis guddig rañaan ga loola duy fen. Xibaar ko Fatimatu bintu doomam, dankaat ko dénkaat ko mu gëm boroomam. Mi neef mu nekk Yàlla wan na koy mbiram, keroog guddig rañaan ga ak luy sababam. Muy góor la muy jigéen la muy jullit la, yéefar la am naa féq la am leneen la. Lum gis ca xeetam mu ne yaa Jibriilu, moo lu waral lii mu ne yaa Rasuulu. Nangam a tax ñu def sa xeet wii nangam, bu dul ko nag yow sax mu raw nii nan dem. Déglu ma wax la tuut ca lam gis foofa, ci mbugalum jigéen ñi ruu yi foofa. Déglu ma wax la tuut ca lam gis foofa, ca mbugalum ruux yi jigéen ña foofa. Jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko, fayut alal seet ko ko neex mu jël ko. Guddi gu ñëw diirub dunam day njaaloo, moo këm sëyal doom ya di doomi njaaloo. Yomal xiyaam suy dekk jaari sawara, ànd ak boroom këram ñu tàbbi saqara. Ñu wékk seen awra ya ñuy xandaalu, junni bi at keroog ñu réccu njaaloo. Jigéen ju moolu jëkkëram ciw làmmiñam, wala mu tàcc ko di yàq ab deram, wala mu def penkat bu koy rambaaje, lu bëggatee mu def fa faf lëmbaaje. Wala mu def penkat bu koy rambaaje, lu bëggatee mu dem fa faf lëmbaaje. Yomal xiyaam mbaam àll lañ koy soppi, gëñe ne selli tàkk dootu ñippi. Ñu boole ko soxna sa mbër ma nooxi, ku tudd waaxi la te ñuy def xiixi. Moo daa fenal nooxin te daa rambaaje, mbooloo ma koy dikkal di leen lëmbaaje. Ñu ànd noog soxna sa mbër ma looti, ku tudd waami la te kookaa fuuti. Ñu yëg ci xàngaari xorom yiy tàkk, di far ca kaw si te seen yaram di tàkk. Ñu yëg ci xàngaari xorom yiy tàkk, di far ca kaw seeni yaram di tàkk. Ñu sax sa loolee faw tey fatamtu, junni bi at wey sawaraw xutamatu. Jigéen ju am doomam te bañ koo nàmpal, te du ko boot te du ko aayooy neexal. Xanaa di nàmpalaane doomi jàmmur, ñu di ko fay borom këram di jaamur. Yamal xiyam malaaka day ceen ween ya, wekku ko muy xandaa lu tiim ca niir ya. Ween ya di biddi sotti dëtti wànjar, mu di ko nàmp junni bi at nim xar. Jigéen bu dee ndamu ci kaw borom këram, naa ko dogoo nag man nga nangam nangam. Ci kaw alal mbaab juddu mbaa ay waajur, mbaa ngàllo yem fa andi mbaate ak jur. Mbaate mu wax mu tontu naa ko yaay kan, di sàggi ab sagam fi digg aw gan. Sunu borom màbbu jëfam lu mën a jëf, diirub dunam dootu ko fay mu perde faf. Yomal xiyaam jëfam di xiin wu naax saay, mu dekki waaleew mar te tàbbi cig daay. Yomal xiyaam jëfam di xiin wu naax saay, mu dekki waaleew mar te tàbbi cig daay. Lu mu seen ne ndax am ndox la muy ak tàkk, muy lammalug dex te yaram way tàkk. Asaabu naaree koy dugal ca naari, ponkal yu pànk pànk naa ko mbaari.
Mu sax ca loolee abadan junniy at, ñu di ko dóor ay bolde, dóor ko ay yet. Jigéen bu dee waaj di wëree luy faaru, te su ñëwee fa sëriñam du taaru. Xanaa lem mooy sagar di soon muy muuru, di las la see sërëm yu beeru tuuru. Xanaa lem mooy sagar di suu muy muuru, di las la see sërëm yu beeru tuuru, ngir naqaral ko te su génnee faaru. Soli sërëm waaj ba ne suqii taaru. Yamal qiyaam malaaka dañ koy futti, yóbbu ca àngaarab sagar muy xotti. Mu ne dundung sagar wu nekk def jaan, yaa defi jiit ñuy màtt, yaa di saamaan. Mu dëkke taati neen yu ànd ak tooke, junni bi at ci fetti jiit lay tooge. Jigéen ju ngaayoog sëriñam lu mati weer, ngir kodd maag dund ba tey añaka reer. Te lu mu am jox ko mu daal koy yàq, naa ko kasar kasar ba góor ga jàq. Buur Yàlla niilal farataam ak sunnaam, te lum liggéey mu neen su dekkee day raam. Yamal qiyaam ñu bocci làmmiñam wa, 100 meetar dootu tal wu jëm wa. Malaaka ñoñ ko wékk muy yandamtalu, ñu di ko dóor ay bolde muy randamtalu. Jigéen ju xool bëtam ku dul borom këram, lu mën a def buur Yàlla dootu ko gërëm. Sàkkantu mag di laale mbaa ngay laale, dee ko gën rijaale foof la jaale. Ngir ku ko def faw nga tàbbi naari, kenn mënu laa ramm ci Mbàkke baari. Daana ci kam yi dóori doj bam faatu, moom la ca buur wax cey kilee kalaatu. Ndem gëmagul kër nag ñu caw ko 100, yowmal qiyaam muy soga lay Yàlla fiir. Déglu ma wax la na jigéen di mokke, ba am lu raw la mu bëggoon am barke. Te loolu day hadisi gën ji yoon nen, Bamba ko nettali ma woy ko duy fen. Jigéenu lansaar ñoo ko noon nga wax nu la war jigéen ci sëriñam sarax nu. Mu ne danaa leen ca mosal lu tuuti, loo xam ne fukk la mu gën caa tuuti. Su damm doon tuuroo ca ñaari bunti, borom këram ña féete kaw di sotti. Te moo di gémmiñam ga ak wakkan ya, yépp di walwali lu feesal kan ya, dëttu ju ñor xomm di wal.
Xasida yi ci xasida yi rek, ci xasida yi.